Mariama.
Waaw laat.
Fan yëpp maa ngi bëgg a wax ak yow.
Mbaa jàmm la?
Waaye yax Seynabou boo leen nekkee ci waañ bi duma xam lu may wax ak yéen.
Seynabou de xam nga ay mbiram. Man dama naan weer koor bi est-ce que duma ko bàyyi sax moom muy nekk si waañ bi ba weer koor bi jeex. Lu ma def mu ne ma lii baaxul.
Man de sa diggante Seynabou dama ciy sant rek suñu boroom.
Alhamdulilah.
Ndaxte gis nga nit ñi dañoo jàpp ne rek ay wujju dañoo war a màttante, dañoo war a gajjante, dañoo war a dóorante, dañoo war a sottante ndox bu tàng. Mais sa diggante Seynabou, malgré li ngay nekk sama mag yépp, ah man de dama ciy sant di ci am mbégte bu baax a baax a baax. Waaye nag li ma gis ci kër gi ak mag màggul bi ci kër gi nga xamee safu lu dul kuuru xàmb bu ñu fàttee sotti soow.
Kon la.
Coof mbay mii, gis nga coof mii dina toj kër gi. Coof cagana ci koor, coof wéyu na ci koor, coof est-ce que sax du mballkat. Coof bu may sangu mi ngi may yër, coof bu ma gàddoo sama mburu mi mi ngi may yër, coof bu may segg bisaab mi ngi may yër.
Ay lat.
Dama xaaral rek Mariama, gis nga bis boo ñëwee nga fekk sama yëre xotteeku wala sama tubéy summeeku wala sama soutien dagg, Mariama bu ko jim kenn wërali ma coof. Coof dina ma mball de.
Gis nga lat.
Caga la.
Dangay fekk ku am tension di waaj a dee nga bëgg koo jekkali. Man ba nga ma naan danga maa soxla, damaa foog ni man keneen nga may wax, nga may wax ay coof. Nee naa la coof ñàkk fayda ak woyadi, ñàkk kersa ak baadoo la weesul coof. Xam nga nu mu tudd? Ndongo la tudd. Baayam tuddee ko ndongo, mu nekk ci dëkk bi naan coof ak âge atam bii mu am nii.
Caga la.
Yow bàyyil ma coof.
Man lan laa takk sax ba góor ñi topp ma wew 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 wew. Ah gaayin boobu géy noonu la defoon. Ah coof kar na ma ci mbedd bi, coof def na man nu ma mel.
Yow sax ni nga mel sax ñëpp xam nañ ko. Macha allah tarkaal yow moom macha allah ku la gis bëgg la. Maag yow amantewuñu nëbboo. Mais gis nga man waxuma la sax gay moom kooku moom dama koo tegee ne la moom waxuma sax ay waxam, mais gis nga coof bul ko may xolal su ngom Aliou bul ko ko may. Barki démb fii laa ko bëggoon a ñuus ci biir kër gi. Xam nga sama suñu borom kër moo ñu ko bàyyil fi ne mu seet ñu, mais kii dafa mel ni day imposer mel ni moom mooy suñu borom kër.
Weeru koor gi boo leen génnee danga koy dégg, tànk yi doo ko dégg, da ngay jékki-jékki rek gis ko mu dikk rek.
Dafa bëgg jigéen kii.
Dina ma siif de.
Xanaa boo bëggee jigéen ba weer koor jot nga war a wàcc. Xam nga lan la? Man boo ma gisalee sëriñ bu ma mën a liggéeyal kii ba mu déddale maa coof mii mu abal ma kër gii nga defal ma ko, ndax sama jëkkër ñun mënuñu koo wax lu mu gëm, te bu fi yàggee mami mi la may jaxaseel.
Salaam soxna si.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ça va?
Sant yàlla Alhamdulilah.
Ça va, sant. Ça va.
Waaw, man de dama laa soxla woon.
Man mi?
Waaw. Ama dagg ko àggul sax lim bi. Dama laa soxla woon de.
Maa jàmm.
Jàmm ak salaam. Man de dama laa topp. Depuis tali bi fii laa la toppee. Ah ma ne nag naa la wax li may yëg parce que dama am ay sentiments yow, dama laa nopp maanaam. Moo tax ma topp la nga dugg ma toog fi di la xaar.
Yow mi yoreen kurus gi.
Ah.
Loo doon wér bi?
Kurus gi dama doon tudd yàlla rek, ay turu yàlla rek.
Naanal ndox dog nga. Naanal ndox dog nga.
Mais nan laa dogee?
Te yow benn.
Waaw.
Man bu ma doon nopp.
Waaw.
Nobu ma la.
Ndax lan?
Nobu ma la de.
Lu tax noboo ma?
Parce que danga may jommal.
Nu ma lay jommale? En verre la xam nga sumi ko.
Laa ilaaha illallaah, takkaatal. Takkaatal.
Tax na.
Laay auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Yow kuy sa sëriñ dinaa la boole sa sëriñ.
De bul def loolu.
Déedéet, laa ilaaha illallaah. Wop wop wop.
Non non, yaa soxna si.
Takkaatal say verre.
Xanaa xamoo ne xale yi moom la mag ñi di wër temps yi. Man bëccëgu weeru koor ma war a jaamu yàlla nekk fii naan damay doxaan te yor sama kurus gi ak maa ngi woon fan, maa ngi woon 99 waroon laal 100 et ça tëb naa lim bi.